Auzu billahi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Wa radiyallahu an cheikhina alxadim wa ala qudwatina Maam Seex Ibrahima Fall, Lamp Fall Babil Muridin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi seen YouTube Kanzul Muhtadin, fu ngeen ma di nekk ci gox yi fasanti ko, ginnaaw ba musuloo ci saytaane, sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, yaay itam di sant Maam si Ibrahima Fall, Lamp Fall Babil Muridin. Noonu la ñuy siyaara ka ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa, sunu borom wéral ko, kàttanam ko, guddal fanam, balim na man liggéeyal maam ci tedd ji, sunu borom defee ko nam ko bëggee. Noonu la ñuy siyaaree alxalifatul amma li taifatu Baay Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ngi ñaan sunu borom moom mi defal ko tawfeex, guddal fanam, ba nem na man liggéeyal maam ci tedd ji, sunu borom defee ko nu mu ko bëggee. Noonu la ñuy siyaaree mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci sun seen bi nga xamante ne mooy Kanzul Muhtadin, muy koppar fooru way jub yi. Ñi ci ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni mooy émission bu njëkk, ñu ko tuddee yóbbulu bis bi, jëlee ko ci mbindum sëriñ bi ci kàllaam ak olof. Nga xamante ni sëriñ bi boo xoolee fi am wax yoo xam da ko daan tomb, yoo xam ne da ko daan wax ak mag ñi, am yoo xam ne da ko daan bind lu mel ni xasida yi. Waaye tey fi ñu ñëw ak yéen, incha Allah, dañuy ñëw rek ci waxi sëriñ bi yim daan tomb, daan ko jaalal ci kàllaam ak olof. Bunt bi ni indi tey nag, bunt la boo xamante ni dañ ci mën a déggee ni li Sëriñ Tuubaa di wax ni: "Nabbaxtukum maan ala kaddin bada li qabla an araari dan mu abada." Sëriñ bi nee na man rek doy naa la exemple, yee naa leen yéen ñépp, wan naa leen ni kat bala ngaa am njariñ faaw nga daj coono bu méttee méttee métti. Wax na ni bi xadri kaddi tuktasabul maali wa man talabal ula zahira layaali tarumul majda suma tanaama leelan laqad atma'ta nafsaka fil muhaali. Nee na sa kemti lay coono ci ngay mën a amee barab yu kawe yi. Nee na boo bëggee teddaange ba pare ne dina law guddi, dina law ba 10 heures, 11 heures, nee na xalsal nga bëggale sa bopp lu la jomb. Kon nit ki, pour nga mën a am dara fa suñu borom, da ngay def dara ngir suñu borom. Moo tax ñu indi tomb bu tey bi muy sun premier numéro ci seen émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax yóbbulu bis bi, ñu ci ànd ak yéen ci seen Kanzul Muhtadin, muy kontu Koppar Foor mu bay mboolem way jubi. Sëriñ Tuubaa xaadallahu maxtaara lahu dafa am benn waay bu mas a ñëw ci sëriñ bi ni ko: "Dama bëgg a doon boroomi may." Mu ne ko: "Bindal mooy." Mu bind ko. Bim ko bindee, mu ne ko: "Tàllal ko, tàllal maska gi." Mu daa tàllal maska gi. Bim ko tàllalee, mu jox ko lan may. Mu ne ko: "Ku bëgg lii dangay def lii." Waaw, maanaam pour nga am lii faaw nga am lii. Li mu bëgg wax foofu, bu nu jëlee miim, jël yaa, buñ bëggee bind may, bëgg a bind moy, maanaam mooy sunu borom ak may sunu borom, buñ bëggee bind may ak moy, ñoo bokk nun leen di bindee, mais masque yi ñooy uute. Sëriñ bi ne ko nag: "Léegi comme dangaa bëgg ay may yu jógee sunu borom, léegi bindal mooy." Masalan bind na miim yaa, daal di sidda miim gu njëkk gi, daal di sukkuun yaa gu mujj gi, muy tudd mooy. Mooy nag ci olof mooy sunu borom. Bi mu ko bindee, sëriñ bi ne ko: "Tàllalal maska yi," maanaam miim gi, au lieu que mu dindi li nga xamante ni day dindi li nga xamante ni bi mooy maska gi, daal di koy def maska fatxa, mooy maska bi yat, ni ko olof, ni ko suñu dong daara di waxee maska yat, daal di jël yaa gi, daal di koy sukkoon, mu jox la may. Sëriñ bi nag ni ko: "Ngir nga am ay may fa sunu borom, faaw nga moytu ay moy." Kon daal liñ ci bëgg a déggee mooy munoo nekk koo xamante ni fuñ la fekk yaa ngi ci lu naqari sunu borom, ba pare nga bëgg am may sunu borom. Kooku Xel da ko du nangu. Moo tax nee na sëñ bi ne ko ngir nga am ay may fa sunu borom, faaw nga bàyyi ay moy. Kon mu mel ni loolu moo nekkoon tey seen yóbbulu bis bi tey, di numéro bu njëkk ñu ci ànd ak yéen bis bu nekk, incha Allah. Di wax rek kon ja'alna Allahu min allasina yastami'una alqawla fa yutabbi'una al ahsana. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.